Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum borom ñaari tur yi lañ koy dooree. Àdduna ci itam nag démb ci alxamis bi nag ñeel daal liggéey bi nga xamante ni brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar nag mu ngi ko doon woyal nag, daal di yóbbu juróom ñaari suspect nag ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance Pikine Guédiawaye, mu di acteur bu siiw bi ñuy woowee ci turu Abdou Aziz Gueye bu série Mariama, Cheikh Bassirou Mbacké di ab jàngalekatu alxuraan, ak ki nga xamante ne nag moom moo di vétérinaire bi di ki turu Ibrahima Bitar, peintre bi di ki turu Mohamed Diop, styliste bi di ki turu El Hadj Malick Diawo, ak tamit mbokk yi ñaar ci ay agent port autonome bu Ndakaaru Njaay, mu di Birahim Fall ak Bamba Amar. Ñoom nag mbokk yi sax gannaaw bi ñu jàkkaarloo ak ka nga xamante ne nag moom moo di magistrat instructeur boobu daal nag mbokk yi daal nag am na ki sax ñu nga xamante ne nag dañ leen daal di nag inculpé. Juge bi nag daal di jël dogal nag mbokk yi nag daal di bàyyi ka nga xamante ni moom moo di sëriñu daara bi di ki turu Cheikh Bassirou Mbacké ak ka nga xamante ni nag moom moo di Mohamed Diop di ab peintre. Ñoom ñaar daal nag bàyyi nañ leen sax, daan nañ leen placé sous contrôle judiciaire. Waaye itam nag ku ci mel ni acteur bu siiw bii di Abdou Aziz Gueye, styliste bii di El Hadj Malick Diaw ak itam nag ñaari agent port yooyu nag daal nag mbokk yi ñoom ñëpp nag dañ leen daal nag placé sous mandat de dépôt. Waaye nag ka nga xamante ni moom moo di vétérinaire bii ñu koy woowee ki turu Ibrahima Bitar daal moom daal mbokk yi dañ koo may liberté nag, waaye dañ koo takkal nag la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique ak lu mënti am daal nag mbokk yi daal gendarmerie bu Kër Massar daal mi ngi woy di amal la nga xamante ni moo di liggéey bi ngir xuusani bu baax a baax nag mën a ràññee daal ñi nga xamante ni ñoo takkee ci dossier bii nii. Dañuy addu itam rek mbokk yi ci beneen mbir nag, wax daal démb concertation bu njëkk bu nga xamante ni nag daan nay am ci itam nag parti politique ak nag kuréel yi nga xamante ni nag ñoo yëngu ci wàllum politique fi ci diwaanu Sénégal. Démb itam daan nag ka nga xamante ni sax moom moo ko jiitoon moom nag ministère de l'intérieur bi nga xamante ni nag moom moo di Maître Bamba Cissé nag ci teewaayu ay kilifa yu bëree bëri ci wàllum politique. Ku na ci Aly Ngouille Ndiaye moom mi nga xamante ni nekkoon na fi jëriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi, waaye tamit nag Serigne Mbacké Ndiaye ak nag mbokk yi yeneen ci ay nit yu nga xamante ni sax ñoo teewal Parti démocratique sénégalais. Ñoom ñëpp rek daal nag mbokk yi sax daal di nag teew ci ab taabat nag ngir waxtaanee yenn nag ci ay matukaay yu nga xamante ni war nañ koo jël nag mbokk yi ngir sax réew mi gën a mën a am dal, waaye nag mbokk yi itam démocratie gën fee sax. Ñu doon waxtaanee itam nag mbokk yi daal nag yenn ci ay itam nag avant projet de loi yoo xamante ni nag jamono bi ñu ngi koy càmbar, lu mel ni sax nag taxawal daal ab benn commission électorale nationale bu nga xamante ni nag dafay indépendante. Waaye tamit nag mbokk yi daal nag ak itam nag saa yeneen ci ay proposition yoo xamante ni nag loolu lépp daal mbokk yi itam nag dafay am itam impact ci doxalinu politique fii ci diwaanu Sénégal. Donte sax nag am na ñenn ci kujje bi ñu nga xamante ni tee woon nañ daje boobee nag mbokk yi, waaye nag élément wu Front pour la défense de la démocratie et de la République muy FDR nag ñoom sax ñëwuñu, teewuñu, yónneewuñ ca la nga xamante ni moom moo di daje boobee ne, ndax ñoom daal mbirum dicté préparé lañ ko daal di jàppee. Ci daje boobu nag mbokk yi la ñuy desee rek ba nekk daal di àddu nag ca la nga xamante ni moom moo di ay kaddu itam nag yu xaw a weccoo yu am diggante ñenn ñi faree ci coalition Diomaye ak sax ñi faree ci itam nag parti Pastef. Bokk na ci daal nag ay kaddu ya nga xamante ni moom mii di Abdoulaye Fall Mao bokk ci nag ci coalition Diomaye nag daal na ko yëg daal jàpp nag ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye daal jamono bii dañ ko war a régler nag ni montor, ndax daal ay kaddu yu mu yëkkati jëmale ko nag ci président de la République nag neen daal loolu nag mës am fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag ab président dañ ko war a respecté. Waaye ca wet ga itam nag mbokk yi daal nag moom mi nga xamante ni nag moo di Mame Diarra Fam mayul dara waa coalition Diomaye, moom itam daal taxaw teem nag mbokk yi défendre nag ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak waa Pastef nag jàpp daal tey daal mbir mi nag daal dafa am sax nag ay workat yoo xamante ni dañ koy dugal lii di seen loxo, waaye daal samp dëgër nag ngir itam nag taxawu ànd ak Ousmane Sonko ba 2029. Concertation mi ngi am, ñi ngi xool yenn soppite la ñuy def nag mbokk yi sax ngir démocratie mën a am ci ay élection yu jaar yoon. Waaye nag daal mbokk yi nag ca boobee jamono daal nag dëkk dëkkaat yi yenn ci ay responsable nag ñoom sax dafa mel nag xaar ñu ndigal nag ngir wane sax bëgg-bëgg bi ñu am daal ngir jiite gox ya nga xamante ni fa lañ dëkk daal. Ca boobee jamono nag Pastef nag bind na ab itam nag communiqué daal ne nag bu leen yàkkamti tey leen nag bëgguñu daal képp koo xamante ni dangaa bokk ci Pastef nag daal dina itam nag bëtt ndigalu kilifa gi di Ousmane Sonko, ndax daal ab parti politique boo ci nekkee dangaa war a itam nag tënku ci ay charte ya nga xamante ni nag ñoom ñoo lal parti bi. Waaye daal nag mbokk yi jamono bi daal nag ñi bëgg a jiite seen gox.
Gox daal bëri na loolu, waaye itam nag ci diwaanu Kees kaay nag tekk tekkaaral gi ci leader yi nag moo jaaxal ñëpp, rawatina sax ña nga xamante ne nag mbokk yi ñoo génnoon ci régime bi. Ana Siré Dia? Gisuma ko. Ana Ablaye Dieye? Gisuma ko. Ana Ousmane Diagne, fu mu jëm? Xaw ma ko. Ndax Mamadou Diakhaté dina fa nekkaat maire ci zone nord? Desi na ma leer. Mamadou Guidé naka lay àndal? Xaw ma ko. Boobee jamono nag mbokk yi, Kees waa yaa ngi daas seen carte électeur nag di xaar bis bu rafet nag ngir xool ka nga xamante moom lañ jàpp ni nag mën na soppi seen dëkk, ngir nag ñu mën koo jox bopp gox boobee ne ngir sax mu mën koo jiite. Ay coalition yu ñuy tëgg, ay itam nag mouvement yu taxaw témm nag ngir itam nag laaj mairie yi daal. Loolee lañ nemmee ko daal mbokk yi fépp ci diwaanu Sénégal. Dem naa ci diwaanu Ndofane mbokk yi, àdduna nag ci mbir wo doy waar wa nga xamante ni moo fa am nag ci diggante ab benn commerçant bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu a Njaay, di commerçant bu siiw, tollu ci 63 at nag. Moom sax am ñaari soxna nag ak ay doom daal ci biir këram. Soxnaam andi ab jànk joo xamante ni nag dafa doon liggéeyal tollu ci 19 at. Moom daal nag ndeke xel maa nga ca jànk ba, xaar nag ba soxnaam liggéey diggante 11h bi nag waxtu boobu la daan tànn nag ngir ñëw tëddee ka nga xamante ni moom moo di mbindaanam boobu. Def ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, balaa mu ko defaat ñeent nag xale bu jigéen ñëw ne ko nag dama daal di ëmb, maanaam dama woon ni lor. Mu ne ko nag doo ko fi juree, ndax daal am 6000 ngi demal nga yàq ëmb ba jaarale ko ak soxnaam, ne ko ànd leen ngeen dem. Moom daal dem ba hôpital nag mbir ma sof ko rek, mu ne wax ko bàyyi moom xale bu jigéen bu ñu ëmbal nag. Loolu sax moo dem mbokk yi ba daal di àgg nag ca kanam procureur. Moom waa gi nag sax àgg ci procureur nag, xam ne daal nag jamono bi jàpp nañ ko. Mu ne leen procureur, xam nga la nag man nekkuma góor, maanaam procureur waat naa ko ci Yàlla daal man ay diire ngi nii mënumaa yëg sama bopp benn yoon. Ni ko procureur nag boole ak waa kër docteur nag ñooñu sax mbokk nag daal di weddi ay kanam ne daal kii daal wokkul dërëm wokku ko, tey jii la gën a mën a dem ci mbir mi. Gannaaw boobu nag ñu jébbalaat ko ka nga xamante ni nag mbokk yi sax moo di procureur. Ba tey gi nag moom a Njaay sax demoon na nag ba naan day xaru bu coolu jubee nag, waaye sax jamono bii mi ngi ci loxo yoon, ñu ngi xaarandi ba xam moo jur doom benn déet am itam moo sax comme déet. Lu ci mënti am daal mbokk yi, lii moo nekkoon tey xibaar yi gën a fës ci bis bi. Am mbégte kontaante nees tuut ñëw ak yéen ak faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, seen fait divers du jour, comme niñ leen ko waxee rek, tey ñu ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar ñeel benn góor goo xamante ni nag moom daf faatu 2 fan ci biir néegam te ay mbokkam xamuñu ko woon. Am na ay jege ñaalem yi ci àddu, dinañ leen ko tegal, waaye rek defal leen compte rendu ci cas social bi. Mbokk yi, ñu ngi ci 463 250. Mbir mi nag mi ngi avancé nànk-nànk, waaye daal nag leen comme niñ leen ko waxee woon de, seen dërëm ak seen ñaar dërëm daal mbokk yi lañ bëgg 600 000 yi mat ci fin de semaine bi incha allahu taala. Loolu nag mbokk yi, Yàlla nag mooy matal, waaye nag gis neen itam nag seen taxawaay, ndax itam nag joxe yombul sit nag ak ni jamono bi doxee. Waaye daal numéro Wave bi rek mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Mbokk yi, bëri na sax ñuy laaj turu itam Wave bi, lu ci nekk rek moo di Thierno Ababacar Anne pour en cas ñiy vérifier. Kon nag mu ngi noonu, lu ci waay jàpp rek xam ne daal Yàlla nga ko defal. Mbokk yi, xam naa dañuy ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, après dinañ ñëwaat ak yéen ci cas bi. Fait divers du jour mbokk yi, comme ni leen ko waxee sànq rek, mu di góor gi nga xam ne daf faatu biir néegam. Ni mu demee laa leen di bàyyi ngeen déglu njabootam ñu expliquer leen ko.
Paa bi baax rek. Paa bi man depuis bu mu gaañu ba léegi du ma mën a wax ci moom dara. Parce que sama xarit la woon, sama féete la woon. Day di minute bu ne mu dem ñëw suuna suuna. Bu ko defee ma ne ko yow sama tur bi bëgg nga ko, xam naa maay sa buur moo tax mu reenu ko. Xam nga joolaa ak séeréer. Moom lu ko nit ñi rusaan wax sax man maay dem wax ko ko. Ma ko yeboon ndeysaan miin ko bëgg dee sama doom noonu. Sama doom même buy jooy sax day génn fii di football ak moom. Sama paalaan daal, sama féete laan. Mardi bi may dem dëkk ba tàggatoo naa ak man ñaari yoon. Loolu moo ma gën a marqué ci demam gi. Moo tax bi mu gaañoo ñi doon yooxu njëkk a yooxu ci laa bokk, parce que sama yooxu yeewoo waa koñ bi. Ndax ma am lu ma metti rek. Jooy naa ko lu ma jooyul sama papa sax. Parce que paa bi daal dafa baaxan daal, mënuma wax ci moom lu bari. Bu jógee Casamance lu ne la ma doon idal, lu ne lu ne lu ne lu ne. Lu ne daal paa bi lu ne defal na ma ko. Teraanga bu ne seq nañ ko nag. Wax dëgg Yàlla mu baax lool. Du mer, du def dara. Lu mu am maye, lu mu am maye. Day maye maye ba day toog du yorati dara. Paa bi lu mu am da koy maye. Loo wax day ree. Ku ko déranger, ku ko sonal, du wax dara. Man nga xool xam ne li nga ko def neexu ko rek, waaye du tax mu wax. Wax dëgg Yàlla ku baax laan daal. Xam na àqi dëkkandoo, sonalul kenn, lëjalul kenn. Moo tax ma ñëwee ñu wax gaañu na ba am 2 fan ci néeg bi, ma am lu ma metti torop. Bis bi ñu koy daaj ji moom maa ngi fi agsi naa. Parce que vendredi ci guddi laa jóge dëkk ba ñëw. Waaye man jeudi kii mardi bi may dem dëkk ba. Ñëw na ci suba gi mu yërndu sama bunt, mu ne kon yaa ngi waaj, tey ngay dem? Ma ne waaw, tey laay dem. Mu demaat tuuti may génne bagage, mu ne ah kon tey ngay dem? Ma ne ko waaw. Nag ma nuyul famille bi, nag ma nuyu sa yaay ñëpp mu wax, ma ne waaw. Kañ ngay ñëw? Ma ne ko samedi.
Loolu moo ma gën a métti. Loolu rek laay xalaat. Tàggu na ma ñaari yoon te ndekete xaw ma woon ne tàggu dem la. Après ci laa dem vendredi ci guddi bi ma ñëwee, ma tegee sama bagage, dem naa ci buntam bi, may xool, ma ne waa paa bi ñëwagul. Tey de xam naa garam place bi moo neex mu toog. Parce que timis jot na instant yi te ëgseegul. Te laa dugg nag sonn tëdd. Ma sonnee tëdd nag ba bët set. Sama dëkkandoo bi ne ma paa bi de démb ba léegi gisuma ko. Ma ne ko démb ba léegi gisoo ko? Paa bi moom du dem te tàggoowul de. Ah, man de nekkuma fenn, waaye musul dem tàggoowul. Hôpital sax buy dem dina ma wax. Xaw ma nag tey kon lu xew. Xaaral ma ñëw, ma paree ma dem ci restaurant bi muy abonné. Saa su ma toggul foofu lay abonné, su ma toggee maa koy yekkal, waaye su ma toggul foofu lay dem jël. Bu ma fi nekkee maa koy dem jëlal, su ma fi newul sama dëkkandoo bi doomam yi ñooy dem jël. Wala su ma ñàkkee jot sama dëkkandoo bi doomam yi dem jël. Ma ne ko su ma paree ma dem ci kooku ma laaj ko. Parce que bu dee ne yow day dem gisu la, moo tax tàggoowul, waaye man moom saa bu yeewoo day fekk yeewu naa, daf may wax. Léegi man ma bala maa pare mu ne xaaral mi ngi dem marché, mu waxaale magam bi. Ma ne ko su ma paree nag dinaa dem laaj restaurant bi, bu dee tàggoowul ma dem wax ko magam bi. Bu dee tàggoowul sama borom kër am na numéro, ma woo ko mu woo ko ba xam. Parce que man perte naa numéro, sama téléphone dafa amoon problème. Léegi far sama dëkkandoo bi mu dem marché mu wax ko mag ji, mag ji tamit farlu na. Naka la ko wax mu dem woo beneen magam bu góor mu ñëw. Ñun bi ñëwee man lan fekk ma taxaw fi, ñu ne ma waa nga ne ana paa bi? Ma ne man damaa voyagé de, waaye bi ma ñëwee biig ci guddi ba tey gisuma ko. Bi ma demee di ko nuyu damaa foogoon dafa nekk grand place. Parce que des fois dafay guddee ba su ñëwee ma koy tooñ. Naa kon joolaa bi moo bëgg grand place rek. Mu ne waxtaan bi rek moom ma fay bàyyi. Waaye sama dëkkandoo bi daal ne moom vendredi ci fajar la ko gëj a dégg mu sangu. Moom nag day tàmm teel a sangu, 5 heures du matin rek day sangu. Day sangu duggaat ba am na temps yoo xam ne sama borom kër ne ma yow paa bi yow mi ko sonal bàyyi wax ko muy yal di tàngal ndox. Ma dem ma wax ko loolu sax man daa di ree ne ma waaw man de tàmm naa teel a sangu bi moom, teel a sangu moom tàmm naa ko. Ma ne ko waaye boo dee tàngal rek baax na ndax dafa sedd. Mu ne waaw. Ndekete yooyu yëpp 5 heures du matin moom ndaka jekk bi mu fi dëkkee ba tey moom lay sangu moom. Waaw, mu koo tàmm ndax bi muy liggéey.
D'accord, ndax yow bi ñuy dajji bunt bi wax nga ne fi la la fekk, ndax jot nga gis paa bi bi ñu dajjee bunt bi ba noppi?
Xam nga doo ñimee dugg te lu la bett dalay man. Bi ñuy dajji bunt bi maa ngi taxaw jàkkaarloog bunt bi. Bi mu dajjee ne paa baa ngi, ma ne ko paa baa ngi mooy waxi lan. Nii rek laa jotee def tuuti. Ma seen fi mu toog siis bi rek ci laa yuuxoo mënatuma dara. Foofu laa yuuxoo mënatuma dara, mënatuma cee xam daraat. Parce que dama tiit, dama am mbetteel, damay imaginer bi may dem mu may tàggu ñaari yoon. Ndeke loolu mooy tàggoo laas. Loolu bu tàggoo boobu daal lu ma metti la moom, tàggu na ma, tàggu ma, tàggu ma, ma ñëw fekk mu dee. Te sama waay laan, sama féete laan.
Mais ni mu toogee ci chaise bi foofu la noonu la ñàkkee bakkanam.
Waaw, moom foofu kay moom foofu la ñàkkee bakkanam moom. Xaw ma nag ban heure, xaw ma kañ, waaye moom foofu mu toogee siis bi moom jógul moom. Foofu bu ndax bu jógoon di nga def benn bruit wala benn kii, waaye fi mu toog daal la toog moom, toog wéeru comme kuy nelaw. Metti na daal, metti na. Ñun moom fan yooyu amuñu nelaw sax duma ko def. Parce que dama ko yeboon ci tooñanteeg moom, lu mu am may ma, lu mu am may ma. Baax bëgg ma. Fu mu dem dikk suunaa, fu mu dem dikk suunaa, ndeysaan. Oh, man Kumba Juuf laa tudd waaye suuna rek la ma doon wooyee.
Tey ban jikko moo la gën a marqué ci paa bi?
Xanaa loo wax day ree, doo xam meram. Loo wax day ree, loo wax day ree. Xam na kaf, am na jàmm. Te lu mu am da koy maye. Lu mu am moom da koy maye. Xamoo lu ko neex ak lu ko naqari. Du sonal kenn.
Ngay dem mu tàggu la ñaari yoon.
May dem da yoor yoor bi noonu ay 10 heures moins, ndax horaire bi 10 heures lay dem, ay 10 heures moins yërndu na, ñëw na ba sama buntu. Mu woo ma ub fëgg def nii buntu bi. Mu ne kon yaa ngi dem? Ma ne waa damay ndékki rek, su ma paree damay dem. Mu ne nga nuyul ma sa yaay ak famille bi ñëpp, wax suñu waa kan ñoom fa xam ñëpp. Ma ne ko waaw. Sama mbokk yi ku fi ñëw da koy xam. Ku fi ñëw dama koy présenté, man mbokkam bu mu am muy présenté ma ko, moo tax mbokkam yëpp xam naa ñu bari. Ma ne ko waaw. Bi may commencé génne bagage yi teg na xale bi taxawal. Encore mu waxaat mu génnaat. Mu ne kon yaa ngi dem nii? Ma ne ko waaw. Nuyul ma ñëpp, kañ ngay ñëw? Ma ne ko samedi. Léegi nag loolu mu ma waxaan nag ma ñëw fekk niiw moom moo ma metti lool, moo tax ma jooy ko jooy yu ma metti, yu ma masul jooy nit daal. Wax dëgg yàlla paa bi daal baax laa xam ci moom. Man sama waay laan, sama féete laan, ñëpp xam na loolu. Sama waay laan, sama féete laan.
D'accord.
Mu mel ni bi ngay dem xamoon na ne bi mooy seen mujjantal gis.
Moom su ma ko xamoon kay mu neex.
Moom laa wax, moom ci boppam.
Ah, moom kay man xaw xam am na tamit dee doo ko xam. Ah, am na ñu naan xam nañ seen dee, waaye daal man gaw ma ne dee dañ koy xam. Waaye man daal tàggutoo bi moom bàyyi naa ko xel lool. Metti na ma lool it nag ni ma tàggu ñaari yoon. Te doon sama féete ma ñëw fekkaatuma ko fi.
Mais daanu leen woon jàmbat benn feebar ci yaramam wala dara?
Amoon na fi bët yu métti, mu faj ko. Bët yi moom bi mu doon métti moom jamono yooyu jàmbatoon na ko tuuti rek, ndax moom bariwul jàmbat nag. Da moo ko xoolee nii ma ne ko buy dox nii rek ngay sentir bët yi dese na neex. Boo ko waxee mu ne bët yi mooy métti, waaye après da ko opéré mu gisaat normal. Wax dëgg man daal bët jàmbat feebar gaawu ko daal. Feebar nag du ñàkk, waaye jàmbat jàmbat feebar man xaw ma ko ci moom. Bët yi laa ci xamoon, fajoon na ko ba tane woon na. Xamaatuma leneen. Waaw.
D'accord, mais famille moom jot nañ ci koor beeg yooyu?
Waaw, jot nañ ci. Famille jot nañ ci ba rob nañ ko ba dëjal nañ ko. Mardi bi foofu leen yendu baaw baaw.
Mais bi nga yóndoo ba gis paa bi, nga xam ne sa xarit dem na, sa complice koo xam ne dañ ko bëggoon aussi daal di lay dem, ay lan nga yëg?
Lan laa yëg? Lu metti. Nee naa la damaa yuuxu ba toog, sama yuuxu yee woo ñëpp. Li ma ko yuuxu sama papa bi mu gaañoog léegi 8 mois la war a toll, yuuxu ma ko sax. Dama yuuxu ba toog, mënatuma dara. Jooy ba sonn, woo sama borom kër. Bi ma ko wooyee ne ma looy jooy, lu dal xale bi? Parce que dafa foog ne xale bi la dara dal. Ma ne ko paa bi moo gaañu. Mu ne luy paa bi moo gaañu? Ma ne ko paa bi gaañu na. Moom it xam nga dangay jaxasoo ban paa. Ma wax ko tur bi. Ma ne ko te dafa gaañu ndeke ci néeg bi, ndeke démb ba léegi la gaañu. Man nekkuma fi, yéen xamu leen ko. Moom tam dafa dawee fi mu liggéey ba ñëw, bi mu ñëwee rek dafa ubbi buntu bi yem ci moom rek, dafa tudd Yàlla. Wax dëgg Yàlla ñëpp la bëggoon, ñëpp la baaxan. Te di nag man la gën a yebanteel rek, waaye wax dëgg Yàlla ñëpp la bëggan. Sama doom ji da daan taxaw di football ak moom nii. Football, ma ne ko kii da lay sonal, demal nga noppalu. Mu ne moom dafa bëgg a football, amul ko footballal, parce que xale yëpp dañuy dem, duñ fi nekk.
Tey loo koy ñaanal?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, suuf oyof ci kawam, mu dajeeg malaakam yërmande. Yàlla na xippee àjjana. Lépp lu mu doon def ci lu baax Yàlla na ko fekki. Ku baax la, ku yëg dëkkandoo la, ku faale nit la. Chaque jour ma ne ko sa buur laa, mu ree noppi, parce que diggante joolaa séeréer. Bu ko Yàlla fayee xolam dina yeewoo ci àjjana ja gën a neex. Te maa ngi ko koy ñaanal chaque jour. Depuis boobu ba léegi su ma jullee moom ak sama papa laay njëkk a ñaanal. Bañ naa ba groupe bi ma bokk sax dama fii dugg, ma ne leen yéen ñëpp na ngeen ñaanal sama paa bi. Kii mooy sama deuxième papa. Ñàkk naa sama papa bi, ñàkk naa bi atu ren du ma ko fàtte ba bu may dee. Parce que dee bi lu ma metti la, ndax dafa doon sama waay, tàgguma ñaari yoon ndeke day dee.
Kon mu ngi noonu, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla xaare ko aljanna. Mett na trop nag, macha Allah, waaye nag àdduna moom noonu la rek mbokk yi. Xam naa nag comme ni ma leen ko waxee woon rek, seen cas social bi mi ngi noonu. Li ci waay def rek Yàlla nga ko defal, ndax daal dañoo bëggoon mbokk yi nag fii ak semaine bi luñ ci am rek ñoo xam ne daal li leen ci am ñu mën ko tëj mbokk yi, waaye daal Yàlla baax na incha Allahu rabbi. Kon nag ma bàyyi leen ngeen teewlu.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat. Tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye ba ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu.
Lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu waajur wu jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Mi ngi noonu, numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mbokk yi mooy Orange Money bi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci seen motivation du jour, mu di kàddu bu sëñ Hadi Touré waxoon. Xam ngeen mbokk yi nag tey jii mooy le premier mai. Mu ne nag mbokk yi nit dafay am métier, ndax métier boo ko amee moo lay fànqal sa gàcce. Waaw, nit ki da nga war a am métier, am ci loo yëngu, même bu dee da ngay xëy sax mbokk yi di gor garab di jaay, métier la, te loolu nag métier bu neewul la. Même bu dee da ngay xëy mbokk yi mel ni Ama Thiam di xëy rek maanaam di compter pot lampe yi, bu yàggee di nga dugg ci ab koñ sax ñu ne la compter ma sama pot lampe ma fay la. Li am itam nag mbokk yi inconvénient moo di toog, ndax boo toogee banque say loxo nga ni duma def dara mbokk yi, soxla boo am nit ñi xam ko, waaye nag làmb sa faj sa soxla mbokk yi jar na doo bay dee. Kon daal tey loolu mënta weesu motivation, ndax tey le premier mai, ñaanal ñëpp nag ci liggéey bi ñuy liggéey, yal na Yàlla barkeel liggéey nag mbokk yi, bu barkeel rek nit ki du sonn. Ndax sama papa daana ma wax naa ne ma doom, man ko naam, mu ne ma booy liggéey, man ko naam, mu ne ma del xëy heure di wàcc heure, moytu erreur. Ñett yi nag mbokk yi ku ko def yaakaar naa kenn du la wax li yaa def li yaa def laa. Xëy heure, wàcc heure, moytu erreur, nga respecté sa heure de travail, respecté sart yi, nga wàcc heure dem sa kër ñibbi, moytu erreur. Lii ku ci sax doo sonn. Te mag ñi nag ñoom lii moo nekkoon seen philosophie. Kon nag képp kuy liggéey rek yal na Yàlla barkeel la. Ziyaar nañ leen bu baax a baax macha allah mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Waaye nag bala ñoo jeexe rek nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziyaar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit suñu bàyyi bopp Alaaj Maour Mbaye, ziyaar ko bu wér macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax macha allah mbokk yi suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy ziyaar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah mbokk yi Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax macha allah. Ak waa Brésil yëpp nag, waa Brésil maa ngi leen ziyaar bu baax a baax macha allah. Waa Belgique itam nag maa ngi leen ziyaar, ñoom Jamila Dia, waa Italie, Espagne, waa Corée, waa Turquie, yéen ñëpp macha allah seen di leen ziyaar bu baax a baax. Waa Arabie Saoudite mbokk yi ak rek fépp rek fu itam nag doomu aadama nekk rek dañu bàyyi xel, xamal ne que ziyaar nañ leen bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax macha allah mbokk yi Alaaji Cheikh Thiam suñu yaay bopp, ñu ngi koy ziyaar bu wér. Alaaji Ibrahima koy bëgg Fall moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Ali Thiam di sama waayu bopp, maa ngi koy ziar bu wér itam di sama nijaay bopp, maa ngi koy ziar. Yande Ndiaye Monaco moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah, di présidente di jam tukulóor soxna maam Jaara Njoon, maa ngi lay ziar. Pape Sène sama waa ji ziar naa la bu wér. Jaata Claris borom ngalax bi ziar naa la bu wér yooyu itam macha allah. Noonu itam nag laa nuyoo bu baax a baax macha allah. Xaaj Moussa Dia ca Kidira maa ngi lay ziar bu wér, ak Jaaw Barcelona, xaaj Ismaïla Yatma maa ngi lay ziar bu wér. Yamar yooyu itam ziar naa la bu baax a baax macha allah. Nuyu itam Ismaïla, Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, Bilal Sey Kër Sëñ Tuubaa Bargny itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Modou Soumaré, soxna Awa Huna Chiru, Aminata Dieng borom Paris, yow itam tamit maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar, Yéeli Fall maa ngi lay ziar, ak ren mbokk yi képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel, ziar nañ leen bu baax baax macha allah. Kon daal mbokk yi moom noonu ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.